Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki kippaangoog Alxaq Saabit numéro 1 ak numéro 2 ak bépp mbokk mu nuy déglu ci xeeti jumtukaayu xarala yi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di ñaan Yàlla Borom bi tabaaraka wa taala sunu kàddu fekk la ci jàmm. Di am mbégte lool nag ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun ci jotaay yi nga xam ne ñoo ngi koy taxawal ngir yaatal diine, ngir yeete ci diine, di ko ànd ak woroomi xam-xam yi feccantikoo ci fànn ya nga xam ne ñoo ngi koy waxtaane. Tey nag ñu am gan gu màgg ngir waxtaane tomb bu am solo, koo xam ni yaakaar naa ni kippaango gi jëratul ñu koy présenté. Xëy na ñi nga xam ni danañ dégg sunu kàddu ci yeneen jumtukaayu xarala yi, ñoom lañuy leeral jëmm ji nga xam ne moo nañu fas yéene waxtaanal tey ci tomb bu am solo, mooy lii di tasawuf, di xaaj ci ñetti xaaji diine yi, rôle bi mu am ci wut solution ci crise yi nga xam ne ñoo ngi koy dund. Kiñ ci àndal mooy kan? Serigne Khadim Bousso, wala ñu ni docteur Khadim Bousso, wala ñu ni imam Khadim Bousso, loo ko ci wooye rek tur woowa def na ko wuyoo. Buñ bëggee xamle Serigne Khadim ci tënk ci am njàngam, moo ngi dooree njàngum alquran Mbàkke Bawal ci loxoy waajuram. Foofee tamit la mottale alquran, jàngee fa tamit sariya, leen ci téere yi majaalis yi. Mu continué njàngam gannaaw ba mu génne ci loxoy waajuram dem jumaa yi Tuuba. Gannaaw ba mu laxas dem Tuuba ca jumaa ja, naka doomi soxna yépp daan defee, rawatina ñi féete Mbàkke ak Tuuba, dem ca majaalis bi nekk ci biir jumaa ji doon fa jàngee. Jaar na ca loxoy Serigne Sidi Bousso Moulay, moom Serigne Moulay Bousso ak Serigne Moustapha Mbay. Jàngee na si ñoom ñaar lu bare bari ci téere yi majaalis yi ba wan na aw lef. Yemu ca, mu laxas dem Al Azhar bu Ndaam bu Cheikh Mourtada, jàng ba egg ci marxalatu ihdaadiya. Waaye foofee la laxasee dem Louga ca Xanafiya, def directement bac. Gannaaw ba nag ba mu amee bac, mu nekk ab jàngalekat lenn ci école yi nga xam ne ñoo ngi nekkoon Sadio. Nekk na fa ab diir. Fekk na jamono jooja def na ay demande ci yenn université yi, mu am qabul ci université Kulliyat Ifriqiya li dirasat islamiya bu docteur Mouhammad Ahmed Lo ba nekk ca Dakar. Waaye yàggu fa, diirub aw weer rek la fa nekk wala lu ko gën a néew, ngir dafa am qabul ci mamlakatu Saudiya, ci jaamaatu islamiya ci madinatu rasul, madinatul munawwara. Foofee la nekk diirum 4 at ba am fa licence. Mu delsi ci am réewam Sénégal, di gëstu, di jàngale ci école yi gouvernement bi ci diggante atum 2006 ba 2013. Gannaaw ba mu tukki dem Amérique, fekk na bind woon na ci Miskat Université online ngir continuer am njàngam. Ñoom ñoo ko def taxwiil ci Minnesota Université. Foofee fa la amee master, waaye tamit foofee fa la defee doctorat. Xëy na ku ko doon topp ci 2 at ci ginnaaw, gis nañ bi muy soutenir moom waaram fële ca 2 at ci ginnaaw, ci atum 2018 ci la doon soutenir mémoire am fële ca Malaysia. Waaye Serigne Khadim yemu ca. Bi mu nekkee Amérique, nekk na imam foofa ci New York, kër Seexul Xadim gi nekk foofa, di fa jiite julli juróom, di fa jiite julli àjjuma, Di fa jiite salaatu aydayni, muy Korite ak Tabaski. Yemu ca ba tey moom Serigne Khadim, mu nekk njiital wàllum éducation bi, nekk directeur bi ci diggante Amérique ak Canada ci fondation boobu nga xam ne moo tudd FONCAB, di fondation Cheikh Ahmadou Bamba. Kon kooku mooy Serigne Khadim ci tënk. Ñu war a ànd ak moom nag ci waxtaan wu am solo, mooy tasawuf, rôle bi mu am ci l'islam ngir jële fi yenn crise yi, maanaam lan lay tasawuf di taxawee ngir crise yi nga xam ni amee na, yan situation la ci war a mën a taxawee ngir dañal ko. Kon Serigne Khadim di waxtaan ak ñun ci wàllum crise. Crise nag suñ ko waxee dana aju ci dunduk doomu aadama, loo xam ni mënoon naa ñàkk far am, nan la ci tasawuf di taxawee ak lan mooy saafara sa ba loolee nga xam ni mënoon naa ñàkk ci sunug dund am, moo xam mu aju ci wàllum économie, ci wàllum koom-koom, moo xam mu aju ci wàllum doxalin, moo xam mu aju ci wàllum ay jikko, moo xam mu aju ci wàllum nekkin, wala sax ba ci aw amin. Yooyu yëpp Serigne Khadim incha Allah na si dëkk ak ñun. Kon Serigne Khadim, jox nañ la kàddu gi, di la wax ni dalal ak jàmm ci mbooloo mi nga xam ni miin nga leen, miin nañ la, di taataan ci yow lu bare bari saa su nekk. Kon bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحبه وخديمه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبكتابتي ربي ربي كل مطالع لوجه ربي، وبكلامي وبالإشارة اهدي مريدا يطلب الإنارة. يا من يقود لي ما أختار، صل على من اسمه المختار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbooloom alxaqu thabitun wal batilu zahiqun, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte lool ci ñëwaat seen plateau bu am solo bi nga xam te ni ci plateau yi lislaam yi gën a mag ci réseaux sociaux yi la bokk tey. Di nuyu kiñ siqal jotaay bi di Serigne Moustapha Kamal, suñu xarit. Ñu leen di ziar ñoom ñëpp, kuñ tudd ak kuñ tuddut. Loolu ramz la rek pour yóbbaale ñu ci des ñëpp. Di am mbégte lool ci ñëw ci topp ci suñu mag, suñu xarit Serigne Moustapha Diop al Kokki, laytaay yu rëy yim fi def ci muy ay mu nga xam des na ko jàpp muqaddimaat yoo xam ay mumahidaat lañ, du rek sax ci al imaam al Ghazali, waaye sax ci at tasawuf al islami, mu joxe ci ay muqaddimaat yu am solo yoo xam te ni tanfaul jamii bi idnillah. Di wax rek ni ñu ngi am mbégte lool Sëriñ Moustapha ci dalal gi, fas yéene ànd ak yéen jotaay bi incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum min jadid. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarewaat bu baax, di ñëwaat ci ni nga ko waxee woon sànq rek, ni ko Sëriñ Moustapha Kamal di daale woon. Mu mel ni suñu mawdu mooy at tasawuf al islami wa dawruhu fi xalli al azamat. At tasawuf al islami, at tasawuf al islami wa dawruhu fi xalli al azamat. Maanaam tasawuful islam, tasawuful islam ak rôle bi mu am ci saafara crise yi nga xam te ni mooy am. Mawdu bi ne wala unwaan bi wala type bi nga xam te ni moom la ñuy waxtaane day jar leeral dëgg-dëgg mooy lan ba tax ñu xam li tax ñu tànn ko. Buñ nee tasawuf islaam yi ak tasawuful islaam yi, tasawuful islaam buñ ko waxee dafa génne bépp tasawuf boo xam te ni bokkut ci lislaam, imma muy jeneen diine joo xam dafa jege tasawuf te bokkut ci lislaam, wala sax muy ñooy sukkandiku ci tasawuf di wax ni tasawuf lañ sukkandiku te doxalewuñ ni lislaam diglee, ñooñu dañuy génn ci waxtaan, duñ ci bokk. Kon ci misaal, ci gàttal, ku dul ab julit duggut ci thème bi, waaye julit boo xam te nii pratiqué wu du pratiquant tamit Dugg ci thème bi, ndax ak tasawuful islaami yi lañ wax, tasawuful islam. Wa dawruhu fi xallil azamat, ak rôle bi mu am ci solliciter crise yi nga xam ne mooy am ci àddina bi. Crise yi nag buñ ko waxee, ay crise lañ wax, waxuñ benn crise. Crise nag mooy loo xam ne dafa tàbbi ci àddina ba jaaxal nit ñi, ñu bëgg ca solution. Waaye dafa am ay façon yu bari. Bi jiitu ci crise yooyu, wala ba biñ ci joxe mën a joxe misaal, lu wàllu mel ni crise boo xam te dafa jëm ci wàllu wér-gi-yaram. Kon tasawuf war na cee mën a indi solution. Wala boog crise économique, comme ni mu amee woon ci ay jamono yu yàggut, ay 10 at ci ginnaaw, muy crise financière bi amoon ci mboolem àddina bi yëpp, tam commencé woon ci réewum Amérique, ci bi banque boobu ñuy wax Crédit Mutuel bi mu daanoo, ak banque yu bëree bëri faillite, dem bankrupt. Jamono yooyu soxla woon nañ solution boo xam te ni moo koy lijjanti. Kon lan loolu lu mel noonu ba répété woo mbaa bu am, nan la tasawuf mën a def ba mu saafaraw, wala nan la tasawuf def ba nga xam ne loolu du am? Ba tey ci crise yooyu da ciy bokk al azma al axlaaqiya, maanaam crise boo xam te ni crise des valeurs la, lu jëm ci wàllu jikko yi. Bu jikko yi yàqoo ci jamono, lan la ci tasawuf mën a def ba jikko yi rafetaat, delluwaat ci jikko yi lislaam yi nga xam te ni moom la Yonent bi salaam doon jàngale? Xaluma jarra, yooyu ay misaal la yuñ joxe rek, waaye buñ duggee ci biir waxtaan wi, insha Allahu tabaraka wa taala, dana leer dëgg-dëgg tasawuf nan la mën a nekkee alqaidul azam lil alam ajma, nan la mën a nekkee capitaine bi nga xam te ni mooy jiite mboolem addina bi yépp di ko doxal. Loolu nag suñ ko waxee, ñu bari seen xel dana dem ci ni xanaa kon tasawuf kon mooy lan? Mooy lislaam rek xanaa kon? Waaw, mooy lislaam rek. Ndax bu ñuy wax ci taarixu tasawuful islaam yi, ñenn ñi sax dañ ciy juum di wax naan tasawuful islaam yi mi ngi commencé ci bi diw ñëwee wala bi diw ñëwee wala bi nga xam te ni jamonoy sàngam wala siècle sàngam. Waaye manees na li wér mooy ci dégginu suñu mag ñu baax ñi, ku ci mel ni Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafana barakaati fayda ridwanihi, nga xam day gis ni moom tasawuf mooy al ihsaan, mooy rafetal, mooy rafetal. Ndax boo duggee ci téere bi jàngale tasawuf yépp, da ngay gis tarjumaan ji al ihsaan la koy découvrir, la koy décrire. Mu mel ni kon bu fekkee loolu am na, kon dafa mel ni kon tasawuf dafa juddoondoo ak lislaam. Tasawuf nekkul lu ñu dolli ci lislaam, nekkul loo xam te ni dafa fàdd woon ñu indiwaat ko, waaye lislaam dafa juddu ànd ak moom. Lislaam dafa juddu ànd ak tasawuf, ndax mooy al ihsaan. Te ihsaan moom ba lislaam juddoo la juddu, te ca keroog ba Jibril alayhi salaam ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam te yor jikkoy mutasawif ju mat sëkk. Ci xadis bi Seydina Omar di nettali, muy dañoo toog benn bis, benn waay daal di ñëw dugg si, koo xam te ni karaw gi mu ngi ñuul kukku, yére yi weex tàll, duñ gis ci moom benn mandarga bu wane ni kii ab tukkikat la, waaye kenn ci ñun xamu ko ci dëkk bi. Day mel ni tukkikat, waaye gisoo mandarga bi nuru ab tukkikat ci moom, ndax fëndut, puseerut, ay dàllam toqut suuf. Nee na bi mu ñëwee, mu jël ñaari bëti woowam sukk ko ci ñaari bëti woom yi ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam, jël ñaari loxoom teg ko ci kaw ay tànkam alayhi salaatu wasalaam, ni ko: "Yow Muhammad, xamal ma lan mooy liimaan." Yonente bi alayhi salaam xamal ko ko, mu nga xamal ma lan mooy lixsaan, lan mooy lislaam, mu xamal ko, mu nga xamal ma lan mooy lixsaan, mu xamal ko. Mu laaj ko beneen laaj ci yowmal qiyaam kañ la, mu ni ko loolu day moom ki koy laaj, ki mu koy laaj gënu ko, ki mu koy laaj ëpp ko ci ay pexe. Ba la am solo ci shahid ba mooy ba waaja fàddoo, Omar nee na ñu toog ab diir, mu ni ma: "Atadri man saa'il? Ndax xam nga ki doon laaj kan la?" Ma ni ko: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Yàlla ko bi yonenteem rek ñoo xam. Mu ni: "Innahu Jibril ataakum li yuallimakum umura diinikum." Jibril moo ñëwoon di leen xamal seen mbiri diine. Moo tax boroom xam-xam yi diine yi, bu ñuy tarjumaan xadis bi, Dañ koy indi ci baabu maratibi diin, maratibu diin wala arkaanu diin, maanaam ponki diine wala boog martabay diine, muy liimaan, lislaam ak lixsaan. Kon loolu mooy firnde ne kon tasawuf dafa juddoondoo ak lislaam ji nga xam te ni moom Seydina Muhammad alayhi salaam indi woon ci kaw umma bi. Taasil boobu nag, taasil bi ñu def léegi, muy maanaam fondement bi ñu def nii ngir leeral loolu, la ko waral mooy kon ci la ñuy xamee dëgg-dëgg ni nekkete tasawuf moom mooy lislaam. Lu wuuteeg tasawuf nag mën naa bokk ci école yi lislaam yi, ndax xam nga école yi moom ki sos mbir mi mën naa bañ a sos école yi. Tey ci misaal da nga naan al madaris wala madarisul mazhabil maliki, école yi mazhab maliki bi. Ci misaal nga ne al madrasa al maghribiya, waa Maroc wala waa Baghdad wala waa Misra wala waa al maghrib al arabi bi, mooy Tunisie, Maroc, Algérie, Libye, ba ci Égypte sax dafay dugg rek nga ñëw ba Sénégal sax ci xarbu Afriqiya, nga ni ñooñu ab école lañu am ci mazhabu Malik. Nga dem Andalus, muy ab école tamit ci mazhabu Malik. École yooyu nag du caagi ne ni Malik moo leen sos, waaye ay dongaam ñoo tasaaroo ci àddina bi dem dëkk foofa sos fa ay école. Ñoom sox noonu, ñoom gaa yu mag yooyu nga xam te ne ñoo fi nekkoon, Ibnu Qasim ñoom. Noonu la tasawuf demee tamit. Moo tax boo déggee ñu ni leneen noonu la lislaam demee, boo déggee ñu ni mazahib islamiya yi wala boog madaris islamiya yi wala ni science ni occidentaux yi di waxee, l'islam ay écoles yu bëree bari la, l'islam ay écoles yu bëree bari la. Loolu sax mën ngay waxi Macron ji ci loolu loon dugg, ndax doon wax ne l'islam ji bokk ci ñu soxla, am na jeneen l'islam ji ñu soxla ñoom. Loolu lépp nag dañ koy askanee ci l'islam, waaye dëgg dëgg nag l'islam nag moom dafa judd set wi ci nekk ci fitra bu leer nañ ñi boo xam te nii na Yàlla décrire yonente bi alayhi salaatu salaam: wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Lépp lu salte ci ak jaahiliya, yonente bi alayhi salaam daf koy dindi sànni ko. Noonu la lislaam ñëwee. Noonu lislaam ñëwee nag ci la ànd ak tasawuful islaam yi, mu nekk nga xam ne al madrasatul umm, mooy école bi nga xam ne moo fondement l'islam, moo fondement l'islam. Loolu moo tax kon yeneen école yi ngay dégg yëpp ci l'islam lay bokk, kenn du ko ci mën a génne. Waaye ndax l'islam ji set wicc la, loolu moom day nekk mahallu nazar ci diggante boroom xam-xam yi. Ba tasawuf nag mbokk yi, bu ngeen ko déggee, maanaam duñ ci guddal ndax wax ji bari na ci fan la jógee, waaye ñaari wax rek lañ ci indi. Ñi wax dafa jógee ci as-suuf, muy lin bi ñuy sol wala soie wala choix. Am ñun dafa jógee ci as-safa, muy ak sellal. Waaye ala kulli xaal lu mu ci mën a doon rek, bu ci nekk am na xarina, ndax am na ñu tax mooy dañoo ñëwoon ña gis jamono ju yàqu, ñu jël yére bi sol ko ngir wane ni lislaam dafa war a delluwaat ca fondement ba ngir setal yi nga xam te ni moo am ci àddina yépp. Kon day mel ni loolu am na lu muy junj, kon dañ ci ñëw. Ñenn ñi ci astafa la jóge. Astafa mooy lu sell, baatu safiya ci la jóge, asafiyatu ci la jóge, ci loolu safiyatu bi nga xam moom la ñu wax safi ñun ci ñun, ci loolu la jógee, lu sell, lu set wicc, luñ segg ba mu set. Su ko defee loolu lépp lañ cay dégg kon mooy ndekete tasawuf kon dafa mel ni dafa ñëwoon bokkoon ci lislaam, ànd ak lislaam juddu, waaye ñu dem ba jëmmi jamono nag lislaam jooja ràppu, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee woon ni 100 at yu nekk Yàlla dana yónni mujaddid boo xam day ñëw di yeesalaat diine ji. Kon day waaye ne kon diine moom fondement yi du ràpp, waaye nit ñi nañ koy pratiquer mën naa ràpp. Su ko defee nag Yàlla yónni koo xam day leen di fàttali loola, ndax yónni bi yonente bi es na ci moom. Nga xam ni kon Serigne Moustapha, li ngay seetlu foofu mooy ci tasil bi ma def yépp nii, mooy kon ndekete am na lu xewoon, benn contexte bu amoon ci jamono di contexte bi amee yu baree bari xew yoo xam ne bokkut ci lislaam, gaa yi jógaat daal ni ah ñun nag kon nañ jógaat delloowaat lislaam ca mboy mboy ga. Loolu mooy rijaalu tasawuf wala rijaalul mutasawifun, gaa yi nga xam te ni ñoom ñoo ñëwoon nag nekk ay mutasawifun yu mag, nga leen di dégg tey. Te suñu mag ñu baax ñi nga xam te ni ñoom lañ mujjee gis rek nekkoon ñoo kàngami tasawuf ci Afrique, Cheikh Ahmadul Xadim, Seydina Ahmad Tijaani ak mbooleem kilifa yi nga xam te ni ñoo doon xeexal tasawuf ci kaw xarbu Afriqiya.
Ci xeex bu sell boo xam te ni mooy al jihaadul akbar, ndax mooy xeexe sa bakkan ba defar àddina bi. Loola moo leen indi woon. Ñoom tamit biñ gisee ni rap-rap yi bariwaat na fii ci suñum réew, ñu jógaat nag ngir setal loolee, ngir ñu jógaat ngir setal loolee, di jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa bi Sëñ Tuubaa waxoon, loolu moo ko waraloon. Kon su ko defee, kon boo demee ci at Tuusi, Siraaj Tuusi wa Siraaj Tuusi, wala nga dem ci Sharqaani, wala borom xam-xam yu mag yooyu yépp, nii ma la wax noonu lañ décrire tasawuf. Contexte bi tamit moom lañ wax ni moo tax tasawuf ñëw ci àddina bi ngir setal ko. Moo tax al imam Maaruful Karaxi mu mag ma tam faatu 200 ci gàddaay gi, da nga koy dégg moom ni mu koy taarife, danay wax ni tasawufu huwa al axdu bil xaqaiqi wal yasu mimma fi aydi al xalaiq. Mooy nga jàpp dëgg-dëgg nag réalité yi te naagu bàyyi sori li mbindeef yi am. Te loola mooy la Yonent bi alayhi salaam waxoon waaja ba mu ne ko: wax ma loo xam ne su ma defee nit ñi bëgg ma, Yàlla bëgg ma. Dañu ko: izhad fi dunya, dëddul àddina, Yàlla bëgg la. Nit ñi nag dëddul liñ yor ci alal, bu ko defee ñu bëgg la. Noonu la Maaruful Karaxi xam leen ni loolu mooy tasawuf. Kon ndekete même al imam al Hasan al Basri te faatu 371 ci gàddaay gi, moom it noonu la koy waxee, noonu la waxee tasawuf. Nee na mooy koo xamante ni daal daanaka ak amam mooy ni mel, waaye ay jikkoom mooy kaaraangeem ci mbooleem luy yàq. Waaw, moo tax Amr ibn Usman al Makki moom mi ngi faatu 291 ci gàddaay gi, moom it bi nga ko laaj wax ni mooy jaam bi waxtu wu nekk, waxtu wu nekk maanaam da cay jël la gën a foor ca waxtu wa, téye ko di ko jëfandikoo, di ko jëfandikoo. Noonu la ko waxee moom. Am ko ni mooy muraqabatul axwaal wa luzumul adab, mooy maanaam foo toll ngay muraqaba sa bopp, di xool Yàlla ci sa bopp ak taqoo ki teggin. Ne loolu mooy tasawuf. Kon day mel ni li suñu thème bi ñu tànn, nga xam ne moom tasawuf nan lay saafaraa crise yi am ci àddina, daa mel ni loola dafa judduwaay tasawuf. Ndax tasawuf kon bi muy judd kon saafara ay crise yu amoon moo tax mu judd. Kon crise bu amoon, crise des valeurs moo amoon, jikko yi soppiku, nit ñi sensé, feebar yi bari, problème yi bari ci àddina, am ay gaa yu ni kon ñun nañ delluwaat tasawuf ngir saafara lii. Kon day mel ni kon tasawuf ci boppam, buñ nee xallul azamaat, loola manees na ni mooy mawduu ilmi tasawuf. Dëgg-dëgg nag loolu mooy mawduu ilmi tasawuf, maanaam buñ nee xam-xamu tasawuf dëgg-dëgg lan ko tax a jóg, mën ngaa tontu ni mooy fexe ba saafara mbooleem crise yi am ci kaw suuf. Fexe ba saafara mbooleem crise yi am ci suuf, man nga ni kooku mooy mawduu ilmi tasawuf. Comme ni nga waxee ni mawduu ilmi arud wala mawduu ilmi jarh wa tahdil wala yu mel noonu, nga wax ni mooy nangam ak nangam, comme mawduu ilmi mustalax nga mooy tamyizu sahih min saqim min ahadith, ràññee xadis yu wér yi ak yu gaañu yi. Kon xam-xamu tasawuf moom la ko tax a jóg mooy xallul azamaat, moo xam azma ijtimaaiya la, moo xam azma axlaaqiya la, moo xam ci jikko la, moo xam société bi la, moo xam ci médecine la, wàllu wér-gu-yaram, moo xam ci économie, lu mu ci mën a doon rek, tasawuf moom loola moo ko tax a jóg dëgg-dëgg ngir saafara yooyee, ndax doomu aadama nekk ci jàmm. Te nam koy saafara dinañ ci ñëw insha allahu tabaraka wa taala. Te weesu wut fexe ba defar diggante jaam bi ak boroomam ci muraqaba, fexe ba tazkiya jaam bi, tazkiya nafsam, seral ba kanam ba mu set wicc, ba diggante ak boroomam du amati benn kiiraay bu ci nekk boo xam dafay baaree ci yàqal ko addinaam, yàqal ko diineem ci wàllu addina. Moo tax la muy njëkk a def mooy xeex bakkan ak seytaane ak bànneex ak addina. Te yooyu mooy noonu yi nga xam te ni boo ko xasee gaña, sa diggante sa borom baax na, sa diggante doomu aadama tamit baax nañ. Te loolu mooy nga fóot ñaari feebar yi am ci xol doomu aadama, te mooy ashubuhaat wa shahawaat, muy lënt-lënt yi ak bànneex yi. Lënt-lënt yi mooy li nga xamul tam lënt ci yow nga jéem koo xam. Bànneex mooy li nga xam te ni sa bakkan rek moo la koy defloo, nga fexe ba set ci ñaar yooyu. Boo setee ci ñaar yooyu rek am nga li ñuy wax al muraqaba al ilahiya wala muraqabatul aliha wala muraqabatu rabbina subhanahu wa taala, mooy yaa ngi fuglante ak suñu borom. Moo tax al imam al Ghazali rahimahullah Biñ ko laajee dëgg-dëgg lan mooy tegu ci yoon, nee na gaa yu baax yépp buñ bëggee tegu ci yoon mooy dañoo woor, dañoo woor ci àddina ngir jëm ci Yàlla. Koor googu nag la koy dog mooy ñu xalaat benn xalaat bu gàtt ci àddina. Saa yu ñu xalaatee ci àddina, seen koor dog na. Àddina rek waxuñ ni mooy nga sol yére yu baax wala nga solu wala nga am takk ay soxna wala nga def naa ma naan, waaye déedéet, mooy nga jël àddina dëkkal ko ci sa biir xol bi ba mu lay yàqal ak jaamu Yàlla. Nee na loolu ba xosee am rek, nee na sa koor dog na. Kon nee na koor ñaari koor la, mooy koor Ramadan ak koor goo xam te ni jaam bi way muy wàlliyu bi toujours jamono bu nekk ma ngi ca, te mooy woor ci àddina. Saa yu xalaatee mbirum àddina rek dafa mel ni dog na kooram googee. Day mel ni kon buñ nee tasawuf lan la mën a def ci société bi ba soppi problème yi am ci société bi, te joxe woon nañ ci ay misaal sànq ci yenn qadaaya yi nga xam te ne tasawuf war na ko mën a soppi. Xam nga ni ci misaal ràpp gu pratique l'islam guñ doon pratique l'islam gum ràppoon, ci misaal ci xar bu Afriqiya rek, bokkoon na ci taxoon gaa yu baax yi ku mel ni Cheikh Ahmadul Xadim jógoon ngir fas yéene loolu saafarawu, ngir fas yéene loolu saafarawu. Moo tax ba muy jóg mu teel a wax la ko tax a jóg, mu teel a wax la ko tax a jóg, te mooy naf'ul bilaadi wal ibaad, mooy jariñ doomu aadama yi ak réew mi. Moo tax buñ nee ci tasawuf lan lay saafara ci wàllu crise économique bu amee, ci misaal mën naa ci jël Serigne Touba misaal mu gàtt. Bokk na ci nim jëfandikoo tasawuf pour xeex crise financière. Xam ngeen ni Serigne Touba garanté woon na budget Sénégal ci sosoon murid bi alal, kenn ku nekk mu am lu mu la sos, mu dimbalee ko réew mi, ba taxoon mu garanté woon crise financière boo xam waroon naa am ci dévaluation boo xam waroon naa am Sénégal. Ku jàng taarixu xarbu Afrique diñ ci gis loolee, donte ñu bare bari duñ ko waxtaanee. Loolu yaakaar naa kon jëfandikoo tasawuf moo ko may loolu, ndax fekk na mu tàppe xoli taalibe yi, tàppe xoli murid yi. Ma nee murid yi mooy képp koo xam te ne da ngaa jóg dem ci Yàlla, jëm ci Yàlla subhanahu wa ta'ala, moo xam ab tijaan nga, moo xam ab murid nga, moo xam loo mën a doon. Waaye buñ nee murid rek, ñun ci istilaax bi ñu jëfandikoo moo gën a yaatu taalibu Sëriñ Tuubaa, waaye mooy képp koo xam te ne taalibu tasawuf nga. Seeni sëriñ tàppe nañ seeni xol ba tey buñ soxla woon tey tey ci ñoom 1 milliard, balaa suba mën naa génn. Kon loola ab garantie la boo xam te ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko njëkkoon a jëfee, njëkkoon koo jàngale, mbokk yi. Ndax keroog ba nga xam te ni gaa yi dugg nañ ci biir jàkka ji, ñàkk lool, yoruñ luñ lekk, yoruñ luñ naan, seeni yére am lu mel lool, Yonent bi alayhi salaam daa di ni: "Kan mooy dimbali ñii?" Benn saxaabi yi jóg wag mbubbam ñu say def ba mu fees, ba mu waxee ni: "Man sanna fil islaami sunnatan xasana", ba xadis booba jeex. Nga xam ne xadis boobu bokk na ahadis ñi gën a jëfandikoo jamono ji ci ñaari ci kuréel yi nga xam ne ñooy woote ci sunna ak ñi nga xam ne ñooy woote ci lislaam. Loola la ko waral mooy fekkoon na Yonent bi alayhi salaam tàppe seeni xol ba alal tabbiwu ca, waaye la nekk seeni xol mooy jëm ca Borom bi subhaanahu wa taala. Loolu moo taxoon Seydina Ousmane doon def ay sacrifice ci mboolem li mu yoroon ci alal, ak ñoom Abdurahman ibn Awf ak mboolem saxaaba yi ku mel ne Abu Bakrin radiyallahu taala anhu, ba aaya ba wàccoon ci moom: "Wala ya'tali ulul fadli." Loola Serigne Touba ak mag ñu baax ñi fi nekkoon fexe ba indiwaat ko, yar ci seeni taalibe. Boo gisee Serigne Touba yi tax mu doon wax naan saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, maqsad shar'i bi moom loon junj, muy lii wan leen ni leen lépp lu saxaaba yi nekkoon ci xeeb alal, ci bañ koo def ci seeni xol, ba buñ ko soxlaa ci yéen ci wàllu diine mën koo jël ci yéen directement ngeen joxe ko, ndax minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul aaxira googa. Loola moo taxoon Sëriñ Tuubaa yar leen ci loola, ba tax su soxlaa ngir dimbali Sénégal wala ngir dimbali Afrique wala ngir dimbali ku ñàkk wala ngir tabax jumaa wala ngir tabax ay daara, taalibe yi daal di jóg wagasu, kenn ku nekk la nga am nga indi ko. Ba loola manhaj boobu tey mooy dox ba tey jii. Moo tax sax boo seetloo loola bokk na ci li gën a tax dëgg-dëgg maanaam budget Sénégal bi tey buñ ci génnee woon li nga xam te ni moom la taalibe Sëriñ Tuubaa yi di indi, yaakaar naa dafay des du bareeti. Loola tarbiya islamiya suufiya xaalisa moo ko mën ci doomu aadama. Tey ñi woote woo sunna tey, xam tey ñi nga xam tey ñooy woote woo sunna di wax ñi ñoo nekk ñooy ahlu sunnati wal jamaa, muy wahabiste yi nekk ci biir Sénégal ci misaal, buñ defoo buñ fexee buñ defoon benn étude xool ñi participer ci réew mi, ci développement réew mi, ci économie réew mi ak ci finance réew mi tey, ñu génne ca muridiya, Génn ca Tiijaan ya, génn ca mbooleem ñi nga xam te ñooy dund tasawuf ci Sénégal gii, te bu ma waxee murid Tijaan yóbbaale na ñëpp. Yaakaar naa buñ ci génne woon ñooñu, bàyyi wahabiste yi képp ak économie Sénégal, yaakaar naa bu Arabie Saoudi yónnee wut, Muhsinuun yi yónnee wuñ, te léegi yónnee yombatut, yaakaar naa kon Sénégal day fayit, day daanu, kon ci réew yi njëkk daanu lay bokk. Kon te la waral loola mooy seeni sëriñ dañ leen tàppe seeni xol, yar leen ci alal ba alal jëralu leen àddina. Moo tax duñ ko ñaan, duñ ko yalwaani, duñ dem ci muhsinuun naan leen tabaxal ma école wala defal ma nangam. Suñ soxlaa rek fa saasa dañuy daal di woote fundraising, collecte des fonds, taalibe yi ñëw indi joxe, ñoom ñëpp ñu ànd liggéeyal loola, defal ko ngir Yàlla borom subhanahu wa taala. Waaye kenn ci ñoom koy gis mu daw dem bitim réew tabaxal ma école wala tabaxal ma juma, loola moom laa yakaadu yujat, gis ko gis daanaka ci biir alwasatu suufi. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Kon bu dee tasawuf kon ci finance, kon ñi wax naan du tasawufun duñ liggéey, duñ def nangam, kon yaakaar naa buñ ñëwoon Sénégal te dëgg dëgg gëstu, dañuy xam ni économie Sénégal moom tasawuf mënu cee génn. Te loola nag la gën a tax ñuy sàmm mboolem ba crise financière boobu du am, la koy gën a waral mooy maanaam yar nañ seeni nit ci ñàkk bëgg alal, comme ni ma ko waxee woon, wa innahu li hubbil xayri la shadid, duñ bëgg alal. Beneen bi mooy te it bu ñuy jëflanteeg yow ci alal, ñàkk bëgg googa tax na duñ la ca wor, duñ la ca lor. Ba tax na boo gisee Sëriñ Tuubaa na bunt boo xam ci téere mi ma ngi cee wax ñiy lekk alal ci turu diine, ñiy lekk alal ci turu diine, lam ca diggee gis ko naan seen biir yi bu yomal xiyaamee day toll ne ay pale, ay jaana ki sax di dox di leen mat te duñ faatu. Yooyu yëpp ngir xupp doomu aadama yi bañ xam ni alal bokk na ci li nga xam te ni mooy gën a yàqal doomu aadama. Moo tax boo koy xawaay suufiya yi ñu jëfandikoo mooy nit ki bu ko wóolu mukk te gisoo jëflanteem ci jigéen ak ci alal. Waaw, nit ki bu doon dem arasaka ñëw, bu ko wóolu mukk te jëflante woog moom ci jigéen mbaa nga jëflante moom ci alal. Loolu ab qaayida suufiya la boo xam te ni bu mat a bàyyi xel la. Misaal la woon rek ci tasawuf nan la taxawee ci wàllu finance ba tey jii. Boo seetloo bi crise financière bi amee, tubaab yi dañ doon wax naan ah, nañ delluwaat ci lislaam. Waaye da ngay gis koo xam ne ci bind naan nañ delluwaat ci lislaam yi Sénégal. Man leen lislaam yi Sénégal mooy lislaam yi fépp rek, waaye da ngeen waroon wax pratique wu ni l'islam ni Sénégal di pratiquer l'islam, ndax l'islam moom benn la, waaye pratique bi rek mooy wuute. Ñii dañoo gëm ne l'islam dañoo war di xeex, dañoo war di reyante, dañoo war a bokk Boko Haram, ku bokk Boko Haram doo ab jullit. Ñii gëm ni waaw, ñun dañoo war a tar, dañoo war a metti, comme ni ko mel ni ñoom Omar Sall, dañoo war a di saaga nit ñi, dañoo war a di xastaate. Ñii gëm ni déedéet, dañ tabax suñuy jàkka, toog suñuy coin di jàngale diine, di yare, ba pare bëgg ñëpp, yéene ñëpp jàmm, duñ lor kenn, duñ wax kenn laa dara wala diraar, muy ahlu tasawuf. Loolu rek la, pratique bee wuute rek, waaye lépp l'islam la. Su ko defee kon loolu mooy aljanib almali wala al iqtisaadi. Tey boo demoon tey ci misaal ci wàllu jikko yi, ci wàllu jikko yi rek ci misaal, aljanibul axlaaqi wala alxuluqi, nga dem ci tey boo seetloo Serigne Touba ni mu jàngalee jikko yi murid saadix, xam ni ñeenti jikko yooyu mu wax, boo ko jikko woo ba pare arkaan yim fondé tasawuf ci misaal, nga xam te ni ba ca jiitu mooy al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Xam-xam bu am njariñ, jàng diine, jàng gu wér a wér ba xam ko, mën ko pratiquer, mën caa woo ay nit. Nga xam la tax nga koy jàng mooy fexe al xuruj min dalal, waaw, génn ci ay réer, ak nafu xalqi zil jalal, ak jëriñ mbindeef yi. Boo amee xam-xam booba ba pare, fas yéene koo jëfee nag ba ñëpp xam ni yaa ngi koy jëfee, wala amalu saalih, jëf ju rafet. Waaye al adabul mardi, ànd ak teggini yoo xam te ni yuñ gërëm la, muy ak rafetal jëm ci ñëpp. Nga xam te ni mbindeef yi, doomu aadama yépp da nga leen di respecté, jox leen ab cër. Mboolem lu Yàlla bind ci kaw suuf da nga koy jox ab cër. Bu dul doomu aadama sax, bu dee njanaaw sax da nga koy jox ab cër, bàyyi ko xel. Moo tax ahlu tasawuf dëgg daawuñ romb ak garab guy meññi sax di dagg xob ya di ko fowee, daawuñ def loolu sax far. Duñ romb sax ab soccet ba football ko, duñ romb melentaan ba sànq leen ba dëgg ko, suñ ko naree dëgg sax dañuy daw. Loolu lépp la tax mooy dañ leen a jàngal ni lépp lu Yàlla bind da koo bind ngir xikma, bu ca jéem a am tasarruf, bu ca jéem a yàq dara. Am na ci ñoo xam ne àgg nañ foo xam buñ demee ba def lu mel noonu sax dañuy jégalu suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu, di doom Cheikhul Xadim, mos naa ne genn kilifa romb am picc mu faatu ba medd ci aw naaj.
Daal di koy jël faxas ko mu àgg, mu teg ko ci ker gi. Mag mi àndoon laaj ko lu waral lii, mu ko damaa bëgg bu ëllëgee suñu borom yërëm ma. Loola mooy xaqiiqatu tasawuf. Kon kii yërëm njanaaw yi, di yërëm bàyyi ma yi, doomu aadama kon waxi nopp. Man Sëñ Tuubaa waxaan wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa, mbindeef mu nekk sàmm ca jëmmi suñu borom ji nga xam te ne àqam ji nga xam moom bind na ko te bind ko ci am fo. Waaw, su ko defee kon fonk googu ñu fonk doomu aadama tax na seen jikko yi ñu koy rafetal ci lépp. Menn mag ci magi tasawuf daa wax naan ni ñuy dundee tasawuf dëgg day mooy fexe ba li la war ci doomu aadama yi lépp nga koy def, la leen war ci ñoom nag nga laaj ko Yàlla. Soo ko defee rek nopp la war ci ñoom nga def. Moo tax kenn ci ñoom bu ko nit Musaa wax lu ñaaw mbaa mu def ko lu ñaaw, day tiit dellu ci boroomam, jàpp ni moom la waral loola mooy moom daa def boroomam lu ñaaw, moo tax Yàlla fayu ko ci doomu aadama yi ñu koy def lu ñaaw loolee. Kon loola mooy jikko yi rafet. Moo tax exemple bi ma ci joxewaat rek, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu wa baraka fayda ridwaanihi, bi mu ñëwee fekkoon na fi ay aada yu bari yoo xam te ne ay aada la yoo xam te ni dafa wuuteeg lislaam, wuuteeg tasawuf. Bokkoon na ci taxoon mu jóg di def daxawa tajdidiya boobu, daxawa tajdidiya bu rëy boobu mu doon def, te mooy lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Te fekkoon na fi yu baree baree bari, fekkoon na fi li ñuy wax tarlu. Tarlu xam ngeen ni lu doy waar la woon, loo xam te ni ci borom xam-xam ne lañ ko daa gis ñu koy def, muy boo mokkalee alxuraan ba nekkum kaang, am na nooy solo noo xam te ni israaf mënu ko wees, da nga sol caay ju rëy joo xam day wattu ak yu baree baree bari, létt sa karaw gi. Boo demee ci dëkk ñu xool jongoma jafa gën a rafet may la ko, nga am ak moom njaboot, boo fa génnee dem feneen, noonu rek ngay waree ndax ñu la koy tere la ngir alxuraan. Sëñ Tuubaa ñëw nag daal di fexe ba loolu lépp mu jëlee ko fi. Fexe it ba maanaam impact bi sëriñ si amoon tam nekkoon impact boo xam te ni xëy na bu juyoog lislaam la woon, ndax booba dañ naan rek diw ab sëriñ la, diw jàng na nangam, lu ko neex def. Moo tax mu ni shuyuxu zaman, shuyuxu hada zaman, sëriñu jamono ji ñu ci ëpp ay fuxoox lañu, ay fiir la ñuy fiir doomu aadama yi. Loola moo tax mu yee doomu aadama yi ci xamal leen dëgg-dëgg ab sëriñ na muy mel ak jikko yam war a làmbool, waaye ab taalibe tamit na muy mel ak jikko yam war a làmbool. Jikko yooyu nag day nekk moom mustamadda min kitaabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ci téere bi Yàlla ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Su ko defee kon lor doomu aadama ni ko tasawuf di bañe, nga xam ni nga ko waxee woon sànq, nga xam te ni njanaaw luy naaw sax bëgguñ nga rey ko budul luy lore. Ni ki noonu garab guy sax sax bëgguñ nga dagg xob ya di ko fooye. Yooyu yëpp tasawuf di la ko tere. Benn xisa rek laa ci joxe. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu na baraka fay dari waani mos naa toog ci ab jotaay ak mag ñi, lu mel ni jaan ju mag nekk ñëw fekk sëñ bi bind mu mel nu ko wutal si. Bu ko wutal see mag ñi jóg bëgg ko faagaagal, sëriñ bi leen bàyyi leen jàmbur, bu leen ko lor, bu leen ko lor. Bi mu waxee lool, jaan ji continué di ñëw, sëriñ bi jël xalima gi mu yoroon wiccax ko, joxoñ ko ni ko ginnaaw mucc na, musal nañ la suñ lor, kon yow it musal ñu ci sa lor. Jaan ji daal di wëlbati di dem di dem, nga xam te ni lor luy lore sax bëgguñ ko, rawatina loo xam te ni du lore. Kon doonte jaan xam ngeen ni bokk na ci yi ñu war a def, dañ ko war a rey, doonte am na lu ci sunna jàngale balañ koo rey, yooyu yëpp ñu bàyyi xel ndax mën naa nekk jaan, mën naa nekk jinne joo xam ne dafa dëkk ci barab booba, comme ni ko Yonent bi salaam jàngalee. Kon mooy tax mutasawwifuun yi tere woon la, comme ni ko Yonent bi salaam tere woon, naan ci am ndox di ca noyyi, naan ci am ndox di ca noyyi, wala tiimu ñam di sëqët, wala ngay tis di jël sa loxo teg ko ci sa gémmiñ ba pare nuyu keneen, wala yu mel noonu, wala nga jël musuwaar tifli ci wala dara teg ko ci biir nit ñi, wala yu mel noonu. Yooyu yëpp nga xam te ni ay mbir la yoo xam ne mutasawwifuun yi dañ ko daa ragal, ba taxoon na ñoom ñëpp boo seetloo lu ëpp ci seen sol lu weex laa doon ngir moytu yu mel noonu, ndax lu ci daqare ñu mën koo xam bëri, mën koo dindi setal ko. Moo tax suñu Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa rahimahu al-maktum danaa wax naan mag ñi day daanaka ajjuma ba ajjuma lañ daa sangu, waaye foo leen gisee seen yaram ndox lay xeeñ. Xam nga loolu misaal la moo xam ne lam ci jublu woon mooy ay nit lañu woon yoo xam ne set lañu woon, daawuñ sangoo saabu nee na, waaye foo leen gisee seen yaram bi du xeeñ ba leen lu ndox. Loolu misaal la ci ware ak cet goo xam te ni tasawuf da koo set wicci wicci wicci. Kon kii rastay karawam aka sol ay yére yu taq aka mel na murta mel te Sëñ Tuubaa jàngal ñu ko nit ñi, loolu bokku tasawuf, bokku ci njàngal, bokku ci njàngaleem lislaam.
Loolu kon jàppal ni du mbirum tasawuf, waaye lu ci wàllu yaan rek la. Waaye tasawuf moom ak cet la encouragé, ak cet la bëgg, ak cet tamit moom ci lay dox jamono bi nekk. Kon day mel ni ko ñett yooyu yoxee rek yow tànn yi nga xam mooy fondement àddina bi. Ndax xam ngeen ni système financier mënut a ñàkk ci am réew, wàllu cet mënut a ñàkk ci am réew, jikko nag ak valeur yi moom mooy lépp ci am réew. Ndax innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Jikko mooy lépp. Jikko lu mu rafet rafet, jikko su rafetee ba fondement yëpp rafet rek, jëflante bi dana rafet, jëflante doomu aadama yi seen diggante seen borom dana rafet, seen diggante doomu aadama yi dana rafet. Te loolu mooy al ihsaan, mooy rafetal gi nga xam te ni Yàlla sàmm soññ nañu ko ay yoon ci Alquran karim: wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun. Nga xam fu Yàlla diglee ihsaan rek, mag ñi jàpp nañ ni rafetal googa mooy dundu tasawuf dëgg dëgg dëgg, delloo nit ñi ci diine. Kon baat boobu Serigne Touba wax, di wax ni saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine, lam bëgg a wax mooy tasawuf nekkete mooy delloowaat njàngaleem lislaam ci na ko saxaaba yi déggee woon, te mooy fexe ba alal du dee ci sam xol, du dee ci sam xol, fexe ba jikko yi rafet, fexe tamit ba jëflante ci wàllu alal rafet, ak mboolem aspect yi nga xam tudduñ ko yépp te mu bokk ci. Li ma ci joxe misaal rek, bu dee alal day sab xol, gis ngeen Abu Zar radiyallahu anhu ni ko yonente bi formé woon, nga xam te ni jàpp na ni ko am ñaar sax da ngaa war a joxe benn ba. Formé saxaaba yi ci yar leen ci bañ jàpp ni maanaam al isaar wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Jikko jooju tey ci tasawuf rek nga koy fekk tey. Al isaar ci tasawuf rek nga koy fekk, fekk koo xam ne dafa bayub toolam ba mu àgg, ba jël ko ba mu àgg ba lépp baax, mu ni ah, xalifa bi kat moo ma gën a yeyoo tool bi, ndax moom da koy defaat ci yoonu Yàlla, jariñ ci doomu aadama yi, ndax ko xalqi dil jalaal, kon maa ngi jël tool bépp jibal ko. Loolu moo ko gis feneen fii tasawuf. Yor 2000 képp, yor 2000 képp, muy sa soxla soo soxla, daal ni ah, xalifa bi kat moom li muy jël lépp ci yoonu Yàlla la koy defar, xaaral ma jox ko 2000 yi ma yor mu defal ko ci yoonu Yàlla bi. Loolu mooy hadiya. Loolu da ko fekk fenn fu tasawuf. Ci misaal, boo seetloo Cheikh Ahmad Muntaxa radiyallahu anhu wa xafidahu wa raahu, taxawaayam ci yii di xew rek, nga xam ne mbokk yi bi ñu ko dajalee kenn xamul nu mu toll. Ci misaal, lim def ci Covid bi dimbalee ko état bi, lim def ci marché Ocass bi lakk ak yeneen yi nga xam te ne day dal doomu aadama yi, lim def ci mbëkk mi, lim def ci jumaay Tiwaawan, lim def ci jumaay Tuubaa, lim def ci Masaalikul Jinaan, lim def ci université bi, yooyu yépp di génn jëmm joo xam te nii la ngay dimbali ko mooy addiyay taalibe yi yiñ lay jox, ndax taalibe yi dafay jox xam nañ ni ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala nga koy defaat. La waral loola mooy seen xol liñ rey ci alal ba tax alal jiitaluñ ko, bëgguñ ko, nekkul loo xam te ni mooy seen principe ci lislaam. Tey boo seetloo ñi nga xam te ni ñooy wooteew ci sunna ak yooyu, tey foofa dem ci ñoom, ci ñenn ñi, wallahi mën nañ lay waar ci kaw ak di yuuxoo ko coow di jooy, waaye bis boo jëflante ñoom ci alal da nga xam ni sunna gi ci col la yam ak ci sikkim ak ci nangam ak nangam ak ci xastaate, waaye àggu ci jëflante ci alal. Te mën nañ ci joxe ay misaal yu bare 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 bu fekkoon jotaay bi maye na ko wala tudd tur maye ko tey, waaye nag xëy na waxtaan la ñuy def rek ci diine, débat wuñ, moo tax dañuy junj noonu rek la dañuy junj noonu rek loo xam te ni xëy na de kenn ku ne ci yéen bu dëkkee kenn ci ñi nga xam ne woote ci ak wahabisme ba jëflante moom ci alal, lii ma koy wax dana ko xam bu baax a baax. Waxuma nag ni qaayida amma la, waaye li kulli qaidatin istisna ala kulli xaal. Waaye loolu nag ci jikko yi tamit, ci jikko yi nga xam te ni da ngay gis ci magi tasawuf yi koo xam te nii day jàpp ni maanaam bu toggee këram ginaar wala lu neex, bu dëkkee kum ndaw kundaa, ndaw kundaa ba dana ko xeeñ te du ca mën a mus, mu daal di koy far bàyyi togg loo xam du xeeñ. Boo seetloo ñam yu baree bari, ñam yépp am xet ba mu des cere. Xam naa moom ñu sant ndaw dañ ma xaw a tooñ, waaye ñam yépp am xet ba mu des cere. Cere amul xet. La tax mag ñi tànnoon ko mooy bañ a lor seen dëkkandoo ci xetu ñam wuy ñam woo xam dañ koy togg. Moo tax li yéen ay salaam waxoon ni boo toggee loo xam ne lu neex la, na nga yekkal sa waa koñ. Ñoom nag ñu bu fekkee amuñ leen doy, ñu nañ ko far def cere rek, nañ ko far def cere rek ba ñëpp xaj, ba nga xam te ni maanaam bu seen nit ñi xëju sax du leen xeeñ far bañ seen lor. Yooyu yëpp mel na ma wax na ma ni ma boo gisee mu tasawuf ñu tànnoon ko, yu mel noonu rek moo ko waraloon. Kon loolu mooy tasawuf, mbokk yi, loolu mooy Tasawuf ak ni muy faje mbew crise yi am. Crise boo duggoon tamit, crise boo xooloon ci yeneen crise yi nga xam ne buktu yi ma tudd nii, mu ñett yi ma joxe misaal, da ngay fekk ni tasawuf rek mooy loo xam ne mën na koo saafara. Tey ci misaal bi ma ciy mujjee mooy crise ma ciy mujjee mooy lu jëm ci wàllu yi xew tey, terrorisme bi muy rayante beeg Boko Haram ak ñi nekk Maleek, wahabis yi nga xam te ni jàpp nañ ni moom ku bokk ci lislaam dañ laa war rey. Yooyu yépp tey ngir jàpp nañ ni woote bi lislaam moo war a nekk loo xam te ni bi sayf lay doon, ci jaasi lay doon, ba tax ñu bari ci lore. Naam, bi sayf, ci jaasi, bu fekkee dañ ñoo tooñ, uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Waaye bu fekkee ne tooñuñ la nag moom, laa yanhaakum Allahu an alladina lam yuqaatilukum wa lam yuxrijukum min diyarikum an tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yéefar yi bu ñu xeexutoo ñun, Yàlla terew ñu jëflante ñoom ci loo xam te ni du wuute ak suñ diine. Kon loola lañ cay déggee mooy kon ndekete yii xew tey nga xam te ni tey Boko Haram mënoo wax ni mukk ci murid yi lañ bokk. Boko Haram mënoo wax mukk ni ci tijaan yi lañ bokk. Boko Haram mënoo wax mukk ni ci xaadir yi lañ bokk. Mënoo wax ni ay laayeen lañ. Aqallu shay liñ ci mën a wax mooy Boko Haram lu ñuy mel dañuy sol yére yu gàtt, lu ñuy mel dañuy am ay sikkim, lu ñuy mel dañuy yor seeni socc. Yooyu sunna la naam, waaye dafa am kuréel goo xam te ni ñoo bindoo ni ñoom noonu rek la ñuy mel fa par force. Bindoo googu ñoo bindoo ba pare ñee ñëw niroog ñoom, kon yaakaar naa mënoo leen a catégoriser fu bokkut ak ñooñu. Kon da ngay jàpp ni kon ñi wax yooyu yëpp kon dañuy askano ji ci wahabisme. Kon ndax seen sëriñ mooy Muhammad ibn Wahab moo jàngale woon loolu, moo jàngale woon ab rayaate, moo jàngale woon fekk ay nit ci jàkka ñu julli ñu duma leen, ñeneen ñu rey leen te ñu ay jullit. Yooyu mu jàngale woon nag moo continué ba tey. Moo tax ñoom Omar Sall ñoo amul ngànnaay, waaye suñ ko amoon te am doole danañ reyee, ndax seen saaga yi, seen xas yépp loolu rek lay wane. Ndax on fu moom la ca jiitu mooy wax ji ñaaw. Su ko defee loolu lañ ci mën a waxee kon mooy ndekete léegi ñoom jàpp nañ ni daawa islamiya noonu rek la mën a demee, muy reyante, xuloo, xeex, nangam ak nangam. Moo ne yonente bi da alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee Madina fekkoon na fa ñetti kuréel ci ay yahud yi, Banu Qaynuqaa, Banu Qurayza ak Banu Nadir, nekk ak ñoom ci dund gu rafet. Bañ ko waree rek leen ijla yóbbu leen ca Xaybar, la xewoon ca Xaybar. Léegi noonu nekkoon na fa ak ay nasaara, ay nasaara yoo xam te ni fa lañ nekkoon ak moom, waaye mosu leen a lor loolu xëy na buñ loree mu fayu, ndax loolu lislaam a ko digle. Waaw, wa inna la ala nasrihim la qadir. Yàlla maanaam nee na buñ la tooñee man ngaa fayu bu la neexee. Léegi nag mutasawwifoon ñëw gis loolu, gis ni wahabist yi di nekke, ñu ni ah waa ñoom lan moo tax ñu jàpp ni lislaam jaay si lañ ko war a tasaare? Lan moo tax ñu jàpp ni ñoom dañoo war a rey seen mbokki jullit? Daal ni déedéet, ñun nañ fexe ba tasaare lislaam te duñ ko tasaare ci jaasi, duñ reyee, duñ xastaate, duñ saaga. Loola moo taxoon Yàlla nooyal xoli doomi aadama yi, ñu wutali leen ñoom ñëpp. Loola moo waral tey jii Cheikh Ahmad Tidiane mbooloo mu bari mi topp ci ginnaawam lépp li ko waral. Daf leen doon jàngal al bil qudwa wa bil uswati al xasana, daf leen doon jàngal ci jikko yi rafet, leen wax ni leen moytu leen lii, bàyyi leen lii, waaye mosu leen a xas, mosu leen saaga. Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa nafana barkat fayda ridwanihi, moom tamit looloo taxoon mu yaroon leen ci jikko yi rafet, bëggoon leen lool, comme ni ko mel na mag bi waxee ni mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa ñëpp Yàlla lañ doon wër, waaye biñ demee ba xam ne Sëñ Tuubaa mi soriwul Yàlla, dañoo ñëw jël seen lépp jébbal ko, ànd ak moom, ñu dem wutali Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Loola moo waral nag ñoom ñu nooyal xoli mbooleem ceddo yi nekkoon ci réew mi bañ wëlbatiku i'tinaaq lislaam dugg ci, ku mel ni Lat Joor ak ñeneen ñeneen ñeneen. Ñoom ay ceddo lañ woon yoo xam te ni lañ xamoon mooy lu ñaaw rek lañ xamoon, rayaate, sàngara, wax lu bon, def lu bon, ñu tagg seeni maam ak di leen wax. Ñu jël leen nooyal seeni xol, dugal leen ci lislaam, bañ bàyyi jaahiliya gañ nekkoon, raxma ni ay buur lañu woon, ñu bàyyi nguur ya, bàyyi jaahiliya gañ nekkoon, ñëw topp leen. Kon day mel ni kon boo seetloo système tasawuf ak système wahabiste bokk na fi ñu jàkkaarloo, mooy wahabiste day fekk buur ni ko li nga bëgg rek moom laa lay saxalal, l'islam nii lay demee comme ni nga ko bëggee noonu lañ koy doxale. Comme nii mu xewee tey, nga ne Ben Salman lu mu wax rek moom la Fawzaan di wax, moom la borom xam-xam yi nekk foofa di wax. Tasawuf nag mooy contraire loolu, day fekk buur mu ne ci ak nguuram, mu ni ko ah inna al muluka ida daxalu qaryatan afsaduha wa jaalu a'izzata ahliha adilla wa kadhalika yafaluun. Yéen buur yi kat, kaay leen ma wax leen, Nii ngeen bëgg a dunde du noonu de, lii ngeen di dund du lislaam, lislaam nii la ak nii ak nii ak nii. Kon boo seetloo kon dafa mel ni tasawuf mooy contraire wahabisme, ndax ku jël ay buur fekkoon leen ci seeni pale ak seeni nguur, nga fexe bañ bàyyi loola ñëw topp lislaam. Waaye ñee moom dañoo ñëw ay jël ay buur fekk leen seen nguur leen ko gën a dëgëral. Te borom bi te borom xam-xam yi nee nañ, wala boog yonente bi sama ko wax, nee nañ Yàlla bu bëggee ci buur lu baax da koy booleeg waaju baax, bu naree def lu baax mu encouragé ko, bu naree def lu bon mu tere ko. Waaye Yàlla bu bëggee ci buur lu bon da koy bàyyeeg nit ñu bon, bu naree def lu baax ñu tere ko, bu naree def lu bon ñu encouragé ko, wala yaasu billah. Loolu xadis la bu wér a wér. Kon day mel ni kon tasawuf kon ci wàllu jikko lii mën na cee duggaat, waaye ci crise bi nga xam te ni moo am ci sécurité bi ci wàllu terrorisme ak yu mel noonu, lii def tasawuf woote wuute ci ak wahabisme, ndax boo seetloo terroriste yépp seen cosaan ak wahabisme rek la. Terroriste yépp seen cosaan ak wahabisme rek la. Maa ngi defi ñëpp, kenn mënut a indi benn terroriste boo xam te ni da nga naan kii ab murid la, wala kii ab tijaan la, wala kii ab xaadir la, wala kii ab laayeen la, wala kii ab ñeseen wala nangam nangam. Waaye mën ngaa indi fukki terrorisme yoo xam te nii da nga naan kii kat Boko Haram la bokk, wala kii kat Tanzimul Qaida la bokk, wala kii kat wahabiste la. Ndax loolu lépp la ko waral mooy loolu lañ jàng te moom lañ xam, te kenn ku nekk la nga jàng moom ngay tari. Kon lii mooy dawru tasawuf. Kon moo tax kon ñëpp war koo bàyyiwaat xel, delluwaat ci am njàngaleem buñ bëggee defar àddina bi. Moo tax séminaire yu mel nii lu am solo lu mat a di bàyyi xel, ndax daana tax nit ñi delluwaat ci saani lislaam dëgg-dëgg, xam ni lii ñu fi gis lépp du lislaam, waaye lislaam dëgg-dëgg dafa juddu ànd ak tasawuf, dem ba pratique ba ràpp tasawuf ñëwaat ngir yeesalaat ko ci njàngaleem suñu mag ñu baax ñi. Xam naa ni kon dafa mel ni maa ngi guddal te waxtu wi ñu joxoon mat na. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Fadilatu docteur imam Serigne Khadim Bousso, di am mbégte lool ci waxtaan wu matale wi nga xam ni yaatal nga ko ci wàll yu nekk, ndax bi nga ko yaatale ni ay crise rek la waxtaan wa yaatu, ndax bu nekkoon benn crise rek dina xaw a tënku, waaye danga ko ubbi. Nuy sant bu baax nag ci jàppandal gi nga xam ne jàppandal nga nu ko jotaay bi, ndax jamono xat na lool, nu sàkk ko ci yow, waaye liggéeyal lislaam, waaye tasaare njàngalem tasawuf tax na ban la ko waxee rek nga yombalal nu ko. Nga ñëw ci nag yaatal bu am solo, muy laata ngay ñëw ci jëmmi waxtaan wi ci yokk bi, nga xamle lan mooy dëgg-dëgg tasawuf. Xëy na nga gën koo yombalal, nga ne naa ko tënk ci ñaar rek, ci ñi nga xam ne dañ koy delloo ci leen biñ daan sol ak ci ñi nga xam ne dañ ko delloo ci lu sell. Waaye ci noonu ndekete li waral lépp di mën a sotti, li gaañe di def ci yow góor Yàlla yi mooy muraqaba, ngay contrôle sa diggante ak sa boroom, mooy tax crise yi di am bu dikkee rek nga mën ci am solution. Nga ñëw ci crise bi nga xam ne mooy asmatul ijtimaaiya, mooy ci wàllum social, nga dikk ci yaatal ci lu bare bari ni nga xamee ne noonu la mag ñi daan dundee ci xeeti dundin, ba sax ci loolu moo mën a ñëw ñu am jikko yu rafet, ba bu boobaa crise axlaaqee du am, mooy ci wàllum valeur jikko yi. Ngir ñaar yooyu dañoo am benn lëkkaloo, nga dikk ci dikk goo xam ne dinañ ko mën a comprendre, te bu jikko yi yàquwut kon dinañ mën a sàmmonteeg nu mën a defar dëkk bi, defar réew mi. Moo tax nga dikk ci wàllum asmatul iqtisadiya, ci wàllum koom-koom bi, économique bi. Te taxawaay feeñ lool ci mbooloo mii di Alxaq Sabit, ci séminaire yi ñu doon am ci màggal gi ak gàmmu gi yëpp, nga ciy wane sa taxawaay ak yeneen débat yoo xam ne ak tomb boo gis rek xam ni war na ko jotal ci àddina. Sëriñ Xaadim buñ ko ci soxlaa dana ñëw ngir mbokk yi man koo yaatal ci réseaux sociaux yi. Kon noo ngay sant bu baax ci turu Alxaq Sabit. Xam naa ginnaaw cant gi ak ngërëm li, dañuy ubbi suñu mbokk Sëriñ Madiama Niang, muy koo xam ni moom itam am na cofeel lool ci waxtaankat bi di Sëriñ Xaadim, waaye tamit am na wax cofeel lool ci thème bi biñ ko tànnal ngir mu indi ci ay commentaire am incha allah. Kon oustaz Madiama Niang moom itam di jàmbaar lool, moom itam ci jamonoy màggal gis nañ taxawaayam ci waxtaane li nga xam ne moo aju ci sëriñ bi ak ci liggéey bu rëy bi mu liggéey ci lislaam. Kon Sëriñ Madiama Niang, kàddu gaa ngoog ci yow, bismillah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ndokkeel mboolem ñi nga xam ne ñoom ñooy askanoo ci mbooloo mi nga xam ne moom mooy Alxaqu Saabit wal Baatilu Zaahiq. Di ndokkeel ci jataay yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy taxawee ci fan yi, dalal ci ay boroomi xam-xam yoo xamante ne si yu nu naw lañ ci réew mi, ngir ñu fas yéene jariñante ak mbokk yi. Di jiital ci nuyoo yooyu Sëriñ Mbàkke Jóob mi nga xam ne sunu bokk ci waxtaan yi ci moom la jaare, waaye Sëriñ Hamdi Moustapha Kamal Ka mi nga xam ne moom moo doon taxawe jataay bi ci démb ak tey, moom it ñu ngi koy nuyu. Di nuyu Sëriñ Cheikhouna Bachir mi nga xam ne sunu bokk ci mbooloo mi ci moom la jaare. Di sant bu baax a baax Sëriñ Xaadim Buso ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne taxawee na ko, te moom mooy tasawuf bi nga xam ne moom moo dëppoo ak lislaam, taxawaay bi nga xam ne moom la amee ci saafara li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom moo am ci àdduna bi. Moo xam jafe-jafe yoo xam ne daa aju ci wàllu jikko, moo xam yoo xam ne daa aju ci wàllu wér-gi-yaram, moo xam jafe-jafe yoo xam ne daa aju ci wàllu dundinu askan wi, wala sax mu aju ci wàllu koom-koom. Di rafetlu bu baax a baax ci anam gi nga xamante ne si noonu la indee waxtaan wi. Li ci ëpp solo nag bokk na ci mooy ni nga xam ne noonu la fexe ba contextualiser ko wala actualiser ko, nga xam ne waxtaan wi boo koy déglu da nga yëg ne kon day jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund ñun ci sunu jamono, ndekete kat tasawuf al islami yi am na ci ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne si taxawee na ko ci, waaye am na ay saafara yu am solo yoo xamante ne si indi na ko ci. Bu ko defee di rafetlu waxtaan wi, di ñaan sunu Borom yokk xam-xamam, Yàlla dëgëral ka, kattanal ko ci barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee xam naa ne ñu ñëw ci sunu ay njàmbaas wala sunu ay commentaire yi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci waxtaan wi. Bu ko defee ci wàllu taaliqaat wala commentaire yi nga xam ne moom laa ciy indi, dafay mel ni ki kon bu ñu jàngatee tasawuf, li ko taxoon a sosu mooy dafa am benn azma bu am, azma axlaqiya, benn jafe-jafe boo xam ne daa aju ci wàllu jikko, te mooy nit ñi dem nañ ba nga xamante ne si dëgmal nañ àdduna, dajale alal, bànneexu, nga xam ne daal àdduna ci boppam muur na leen, nga xam ne gisatuñ lenn lu dul àdduna. Am mbooloo moo xamante ne si nag ñoom dañoo dem beru, daa di dëgmal seen Boroom, daa di dëgmal alaxira. Ñu tudde leen ay mutasawifuun wala ñu tudde leen ay suufiya. Loolu comme ni ko Ibnu Xaldun indee ci muqaddimaam. Kon da ngay gis ne tasawuf li ko tax a juddu mooy dafa am benn azma axlaqiya, benn crise des valeurs boo xam ne moom moo am. Ci loolu ci la tasawuf daal di soso. Waaye bu nu ñëwee ci al azma al axlaqiya boobu, muy crise des valeurs boobu, dañuy gis ne tasawuf daf ci am liggéey bu am solo bu mu ci def. Xam nga, jikko ci doomu aadama mooy loo xamante ni si dafa taqoog moom, dafa taqoog moom, jaxasoo ak moom. Nga xam ne dañuy faral di wax ne boo demee ci benn barab di fa wane loo xam ne du sa jikko, jikko ji day taxaw ci buntu kër ga, daal di ne gaawal wala ma fekk si la. Boo fa amee ab diggante tuuti, jikko ja daf lay daal di fekk si. Kon mooy loo xamante ne si dafa taqoo ak doomu aadama, jaxasoo ak moom. Jikko yooyu nag, xam nañ ne daa am jikko yoo xam ne yu baax la, muy al axlaaq al mahmuda wala al hamida. Am yeneen jikko yoo xamante ne si ay safaan la ya nga xam ne dañ koo ŋàññi, nga xam ne jikko yu ñaaw la, ñu mën ko tudde al axlaaq al madmuma wala al axlaaq al sayyi'a. Jikko yooyu it daf ci am yoo xamante ne si yu feeñ la, nga xam ne lu ñuy mën a gis la. Am ci yeneen yoo xamante ne si yu nëbbu la, nga xam ne day nekk ci xolab doomu aadama, nga xam ne loo xam ne lu ñu mën a teg loxo la, loo xamante ne si lu ñu mën a gis la. Foofu nag ci la taxawaay bu am solo bi nga xamante ne si tasawuf indi na ko ci wàllu saafara ci li nga xamante ni si moom mooy wàllu jikko, rawatina jikko yi nga xam ne daa aju ci xol. Ñun ñëpp xam nañ ne dafa bokk ci mabaaxis ilmi tasawuf yi nga xam ne xam-xamu tasawuf daf koy gëstu, li ñuy tudde al aql di xelu doomu aadama, ak li ñuy tudde al ruux, ak li nga xam ne moom la ñuy tudde al nafs di bakkan, ak li nga xam ne moom la ñuy tudde al xalbu, nga xam ne moom mooy xol. Xol boobu nag nga xam ne tasawuf daf ko jox ittee ci laabal ko, ci sellal ko. Bu ñu xoolee mboolem yonent yi ñëw, mu bokk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokkoon na ci seen jubluwaay, ci seen mission mooy lan? Mooy laabal xol ak sellal ko. Huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuzakkihim. Gis nga, daf leen di laabal, di leen sellal ci li nga xam ne moom mooy ay bakkaar. Kon dafay laabal seen xol, dafay sellal li nga xam ne moom mooy seen xol. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal xikma. Kon yonent yi seen mission daf ci bokk mooy di sellal ak di laabal xolu doomu aadama yooyu. Nga gis ne xol boobu mooy cër bi nga xam ne daa nekk ci doomu aadama, te bu baaxee lépp dafay baax, waaye bu yàqoo lépp dafay daal di yàqu. Ñun ñëpp jàng nañ wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon waxee ne am na benn dogiit boo xam ne daa nekk ci yaramu doomu aadama, bu baaxee lépp dafay daal di baax, waaye bu yàqoo lépp dafay daal di yàqu. Dogit booba mooy lan? Moom mooy xol. Te xol xam nañ ne bu baaxee mboolem cër yi ci boppam dañuy daal di baax, waaye bu yàqoo mboolem cër yi ci seen bopp dañuy ànd ak moom jëm ci ak yàqute. Mooy li sëñ bu mag bi doon wax ne alqalbu kalmaliki fi l aadaai mahma yamil tamil ma iqtidaai wa in turid islaha awsalin maa li wajhi man liya idaahu qamaa fa aslih alqalba bila tadnisi xata tura billahi da tanisi tahir fuaadaka min arrazaili wa xallihi bi afdali alfadaili. Kon loolu mooy xol bi dañ ko war a laabal, dañ ko war a sellal, ndax mooy li nga xam ne dafay taxaw taxawaayu ab buur wala taxawaayu njiitum réew ci mbooleem cër yi, nga xam ne fu mu daw jëm rek moom njiitum réew wala ab buur da ngay gis ne ay dagam dañuy ànd ak moom. Ndaka noonu xol fu mu jëm da ngay gis ne cër yi dañuy ànd ak moom. Bu ñu xoolee xol boobu nag nga xam ne tasawuf daf koo ittewoo ci laabal ko, ci sellal ko. Boo demee ci alquran al karim da nga fekk suñ borom di tudd xol ci ay barab yu wuute, di ko am num koy melale. Gis nga, rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana fa amma alladina fi qulubihim zayq fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna. Mooy xol boo xam ne daa jéng walis ak dëgg jëm ci ay caaxaan. Da nga fekk léeg-léeg mu melal ko ci xol boo xamante ne si daa weddi kenn ak Yàlla, ngir lan? Ngir gëmul alaxira. Ilahukum ilahun waxid falladina la yuminuuna bil axirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbiruun. Da nga fekk mu di ko melal ci xol boo xamante ne si bu ñu tuddee Yàllay kese xol boobu dafay daal di foñ, waaye bu ñu tuddee ñeneen nga gis xol boobu dafay kontaan. Ca la waxee ne wa ida dukira allahu waxdahu shma'azzat qulubu alladina la yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun. Léeg-léeg mu xolal ko, melal ko ci xol boo xam ne dafay def ay bàkkaar ba tilim ba xumaat, kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Léeg-léeg mu melal ko ci xol bu ñu kaste, xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa. Foofu li ma fa bëgg a wax rek mooy xol, gis nga alquran indi na ko ci ay melokaan yu wuute, indiwaat ko ci melokaan yu baax, mooy yawma la yanfau maalun wala banuun illa man ata allaha bi xalbin salim, ca yonent Yàlla Ibrahim. Bul ma gàcceel bis ba nga xamante ne si ca la ne dekki, mooy bis bi nga xam ne doom ak alal du fa jariñ, waaye la fiy jariñ nit ki mooy mu indi xol bu sell boo xam ne dafa mucc ayib ci ay jàngoro yi nga xamante ne si moom mooy gàllankoor ab doxam jëm ci Yàlla. Léeg-léeg mu melal ko ci taqwa, ci ragal Yàlla, dalika wa man yuazim sha'air allahi fa innaha min taqwa alqulub, ak ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum littaqwa. Léeg-léeg mu melal ko ci xol boo xam ne bu ñu tuddee Yàlla day nooy, ngir lan? Ngir dégg gi mu dégg kàddu sunu borom. Allahu nazzala ahsana alhadisi kitaban mutashabiha masaniya taqsha'iru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dikrillah. Léeg-léeg mu melal ko ci xol bu dellu ci Yàlla, man xasiya arrahmana bil ghaybi wa jaa bi qalbin munib. Léeg-léeg mu melal ko ci xol bu dal, te mooy ala bi dikrillahi tatma innul qulub. Li lépp nag li tax mooy dama bëgg a wane ne rek xam-xamu tasawuf ci boppam dafa ittewoo xol, te xol boobu bu ñu xoolee day ñëw ci alquran lu baree bari. Ci ndaka la ko ittewoo? Ci laabal ko ak sellal ko. Ci laabal ko ak sellal ko ci lan?
Ci li nga xamante ni si moom mooy ngistal, moom mooy ngistal, te mooy jëf joo xam ne nit ki daf koy jëf te Yàlla taxut, waaye daf koy jëf ngir lan? Ngir daa bëgg ñu ko tagg, wala boog daf koy jëf ngir lan? Ngir buñ ko ŋàññee sax mu deltu ginnaaw ci jëf ja, wala boog bu nit ñi baree nga gis mu daa di gën a fonk jëfam, gën koo jox gëdda, waaye bu nit ñi néewee nga gis jëf jooju ci boppam daf cee tayeel, daf cee tayeel. Gis nga tasawuf kon bokk na ci li muy jàngal nit ki ci wàllu jikko joo xam ne dafa nekk ci biiram, mooy ak sellal. Mooy lan? Mooy lépp lu muy def daf koy natt rek ba Yàllay kese tax, nga xam ne ngistal du tax. Fa man kaana yarju liqaa rabbi falyacmal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Waaw, gis nga noonu lay ñëwee. Bokk na ci jàngoro yi nga xam ne mën naa gàllankoor xol te mu bokk ci wàllu jikko yi koy laal, mooy kañaan. Te mooy nit ki Yàlla defal ko dara, waaye yow boo sañoon loola ko Yàlla defal mu ñàkk ko, mu ñàkk ko, du ko jariñoo, ba mu jaral la dootoo noppalu. La lay kontaan loo mooy lan? Mooy alkandeem. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ne: "Iyaakum wal xasada", comme ni ñu jànge xadis bi, "fa inna al xasada yakulu al xasanaat". Maa ngi leen di moytandikuloo kañaan, ndax day lekk jëf yu baax, comme ni nga xam ne noonu la sawara di lekk matt. Nga gis tasawuf ñëw wax la kañaan, jàngoro ji mu nekk ak danger bi ci nekk, waaye indi la lu koy saafara. Te mooy lan? Mooy ki nga xamante ne si moom moo am xéewal googu, dellu wéet sax di ko ñaanal boroomam, Yàlla yokk ay xéewalam, Yàlla defal ko jàmm ci foo xam ne sax du ko yëg. Naka noonu bokk na ci jikko wala jàngoro yi nga xam ne yu baaxut la di laal xol, muy rëy. Gis nga boo demee ci téere tasawuf yi, da ngay gis ñuy indi rëy. Nga xam ne rëy mooy xeeb nit ñi ak bañ dëgg. Koo xamante ne si dafa jàpp ne kenn waru koo wax dëgg, wala boog saa yu dëgg dalee ci kawam, dëgg googu du ko nangu. Batrul xaqi wa gamtu naas, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon. Nga gis tasawuf dañu lay jàngal ne la rëy day mooy jàngoro ji gën a doy waar ci mbooleem jàngoro yi, ndax moom mën naa yàq sax diine aji topp ci mbooleem yeneen xeetu jëf yi. Nag bu amee ca jëfi doomu aadama bi rek lay dal, te mooy yeneen jàngoro yi ci des. Nga gis foofu kon, gis nga ñu xamal le ne rëy boo ko bëggee saafara mooy lan? Mooy xamal ne nit ñépp ñoo bokk fu ñu cosaanoo, te mooy sunu maam Aadam, te moom ci ban ak suuf ca la bàyyi ko. Te nit ñépp it ñooy bokk fu ñuy mujj, te ñun ñépp ci suuf la ñuy mujj, mujj yàgg sax daanaka nekk medd. Nga gis ne loolu, gis nga niñ la ko jàngale, mooy te ndiku loola li nga xamante ne si moom mooy wàllu rëy. Noonu ngay gisee ci seen ay bind ñu di la moytandikuloo yeneen jikko yi nga xamante ni daa aju ci wàllu bitti, lu mel ni ki wax lu dul dëgg, ñu jàngal la ko, wax la danger bi ci nekk. Jëw, ñu jàngal la ko, wax la danger bi ci nekk. Rambaaj, ñu jàngal la ko, wax la danger bi ci nekk. Xeeb doomu aadama, ñu jàngal la ko, wax la danger bi ci nekk. Yii yëpp boo demee ci bind yi nga xamante ne si ay nitu tasawuf dañ koo bind, mu bokk ci ku mel ni ki sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, da nga gis ñu jàngal la yu mel nii, wax la lenn lu ci nekk, danger ba ca nekk, waaye it wax la li nga xamante ne si moom moo koy saafara. Kon gis nga foofu dafa am loo xam ne daa aju ci wàllu xol, moo xam ci lu moo nga xam ne mbiru biir la, am loo xam ne daa aju ci wàllu bitti, nga xam ne ci jëf la. Loolu lépp la nga xam ne moo cay ay azamaat, moo cay ay jafe-jafe, da ngay gis ne tasawuf ci boppam day ñëw di indi li nga xamante ne si moom mooy saafara bi, ginnaaw ba mu la waxee la nga xamante ne si moom mooy danger bi nga xam ne moom moo ci nekk. Waaw. Beneen bi, bu nu jëlaatee lu mel ni al azma al iqtisadiya, muy crise économique wala financière, da ngay gis ne tasawuf moom teel na caa indi ay saafara. Te loolu, comme ni ko Sëñ Xaadim indee, bu nu ciy wax daanaka mën nañoo bañ a génn sunum réew. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daf doon wax ne: "Wa talabu alxalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami." Dem sàkku ji lu lewu, nee na farata la ci bépp jullit ci lu amul benn def-defle. Daan lay jàngalaat ne la li nga xam ne mooy loxoy kese ak li nga xam ne moom mooy sànq sa dundu, nee na jàngoro la joo xamante ne si juy lor la. Daan ne nag képp koo xamante ne si daa bëgg a tekki dara ci àdduna wala ci alaxira, kooko day du taamu nooflaay ak di def loxoy kese. Amma albatalatu wa tadyi'u al umur bi gayri ma yaani fa daa'uhu yadur. Waxaat la feneen ne: fa daatan wa raxatan lan yusira saxsun araada an yakuna muusira.
Noonu lañ la koy jàngale. Nga xam ne dañ lay soññ ci ni la da ngaa war a jóg liggéey. Moo tax gis nga mbooleem mag ñi nga xamante ne si dañoo nekkoon ci réew mi, am ay taalibe yoo xam ne ñoo leen toppoon, seen taalibe yooyu dañoo amoon ay métier di liggéey. Loola di wuuteeg na nga xam ne noonu la ñenn ñi jàppee woon tasawuf, te mooy jàpp ne moom ku bëgg nooflaay, ku bëgg lu yomb. Sëñ Mouhamadul Amin Diop Dagana mi ngi wax ne mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bu mag bi yaroon, am na ca ñoo xam ne ay ñawkat lañu woon, am ñoo xam ne ay tabaxkat lañu woon, am ñoo xam ne ay bindkat lañu woon, am ñoo xamante ne sii sax ay menuisier lañu woon. Nga xam ne ay métiers yu wuute yoo xam ne amoon na ci ñoom, ñu daan liggéey di dunde seenu ñaq, di am lu dagan, di am lu lew, di ko yóbbu ca seen ak njaboot. Sëriñ bu mag bi, Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, bi nga xamante ne si mi ngi am bëgg-bëggam ñu taxawal jumaay Tuuba, ba mu laajee la muy laaj, ba ñenn ñu ci nekk indi li nga xam ne moom mooy seen participation, ba mu dajee ci moom, lan la wax? Dama leen a jublu ma dajale alal, waaye dama leen a jubloo jox ab bind. Bind bi mooy lan? Mooy lépp lu ngeen di defati ngeen defal ko seen bopp, ndax ku la mënal sañal la, te ku la sañal fa ka neex ngay jaar. Nga xam ne li ñu tuddee autonomie wala indépendance ci wàllu économie wala indépendance financière, loola moom iktifa zaati wala istiqlal mali wala iqtisaadi yi, loolu da ngay gis ne moom teel na leen koo jàngal, teel na leen koo wan. Moo tax ni ko Sëñ Xaadim waxee, bu ñu doon jël sunum réew tey, économie bi, mbooleem dëkk yi ci gën a mag, boo demee, ña nga xamante ne si ñoom ñoo fa nekk di liggéey, di kërti kërti ba fés lool ci wàllu liggéey ba ñu xam leen ca, boo jëlee dañuy askanoo ci a tarixal muridiya, wala ñenn ñi askanoo ci li nga xam ne moom mooy a tarixa tijaniya. A tarixal muridiya moom mën nañoo wax ne daanaka foo dem ci Sénégal, ci dëkk yi gën a mag, daanaka sax jërul ñu lay nattat leel, waaye boo dee xool sa bët rek ci jaaykat yeeg ci entreprise yeeg yu baree bari, da ngay gis ne moom luy wane seen ak askano ci yoonu murid daf cay fës. Te ñooñu da ngay gis ne dañuy am taxawaay bu am solo ci li nga xam ne moom mooy wàllu koom-koom, ci li nga xamante ne si moom mooy wàllu économie. Waaw, nga xam ne bu ñu jëlee ci wàllu mbay, ay jamono yu yàgg, nga xam ne booba jamono indépendance wala avant ñuy am indépendance, nga xamante ne si daanaka ay tubaab ñëw nañ def benn recensement boo xamante ne si wane nañ ne li nga xamante ne si moom la yoonu murid di participer ci wàllu mbay ci réew mi am na solo, am solo goo xam ne mëne su koo nattable. Maanaam bu ñu jëlee nag yoonu murid comme exemple, maanaam loola dañoo bëgg a wax rek tasawuf, ndax yoonu murid ku ko tudd da nga tudd tasawuf. Waaye xëy na léegi ñun ñuy wax dafa nekk ay exemple yu nu mën a jël yoo xam ne moom moo ñuy gën a jege. Naka noonu keneen mën na koo jël ci tarixa tijaaniya, keneen mën na koo jël ci leneen ak leneen. Kon loolu ci wàllu koom-koom, ci wàllu économie, nga gis ne def nañ ci liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, muy ñi nga xam ne mooy atasawuful islami yi. Beneen bi ci azamaat yi nga xam ne am na te tasawuf indi ci ay taxawaay, indi ci ay saafara, mooy al azma taalimiya at tarbawiya, muy li ñu tuddee azma boo xam ne crise wala jafe-jafe boo xam ne daa aju ci wàllu jàng ak ci wàllu yar, lu ñu tuddee crise boo xam ne crise éducative lay doon. Léegi loolu bu ñu xoolee ci wàllu jàng rek, ci wàllu xam-xam, bu ñu delloo ci li ñu ci Masalikul Jinaan, da ngay fekk sëriñ bu mag bi di wax ne seytaane war na nit ñi ba ñu ittewoo loo xamante ni si daf leen di indil am mbugal. Daa di wax ne ittewoo xam-xam yoo xamante ne si lam leen di jural ëllëg mooy alkane ak yeddaanga. Daan ne nekkul ne xam-xam yépp am njariñ, waaye nekkul ne boroom xam-xam yépp ñoo yem. Daan ne la nag am na ci xam-xam yi yoo xamante ne si day wowal xol, day waral ak rëy, day fàttaloo nit ki Yàlla. Daan ne it am na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ne ëllëg seen ak pay mooy alkane ak yeddaanga. Daa di indi xam-xam bu fekkee nit ki daf koy jàng, te li nga xam ne mooy da koy indil ak kañaan, Di ko indil ak soxor, di ko indil ak bañante, di ko indil ak xëccoo, di ko indil ak rëy, di ko indil ak dàggasante ak bëgg àdduna. Nee na xam-xam bii day amul njariñ, ndax xam-xam bii daf lay indil yeddaanga, daf lay indil alkane. Daane la nag xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne daf laa indil ak ragal Yàlla. Kon azma, crise am na, mu indil la saafara bi. Mooy lan? Mooy al ilmu ma aksaba xashyata al alim, fa man xala minha fa jahilun mulim. Xam-xam dëgg-dëgg mooy li nga xam ne dafa indil nit ki ak ragal Yàlla. Daan lay waxaat feneen ne xam-xam bi am njariñ mooy bi nga xam ne nit ki bi mu ko jàngee da caa xamee ayib bi boppam. Bal naafiul ilmi alladi qad alima fatan uyuba nafsihi wa allama. Waaw, nga xam ne daf caa xam ayib bi boppam ba pare nangoo xamlewaat xam-xam boobu. Xam-xam bi nga xam ne day indil nit ki ak muñ, daf koy jëmale ci tab, daf koy jëmale ci lewet, jëme ko ci sellal, jëme ko ci kersa, jëme ko ci dëggal, jëme ko ci ak wéet, jëme ko ci xalaat, jëme ko ci li nga xam ne mooy rafet jikko, jëme ko ci ragal Yàlla, jëme ko ci wàkkilu ci Yàlla, jëme ko ci dëddu ci àdduna, jëme ko ci yaakaar Yàlla ak dagg jëm ci Yàlla sunu boroom. Nee na xam-xam bi mooy bi am njëriñ. Waaye ci mboolem xam-xam yooyu mu ne la ba ca gën, gis nga ba tey saafara bi mi ngi ñëwaat ci problème bi posé wu ci wàllu xam-xam. Mooy lan? Mooy wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaq. Li gën ci xam-xam yi nag mooy xam-xamu tawxid bi nga xam ne moo lay xamal naka ngay kenn la Yàlla, wéetal ko. Waaw, ginnaaw ba xam-xamu tafsirul Quran, ginnaaw ba la nga xam ne moom mooy xam-xamu xadis. Nga gis ne kon foofu ba tey indil na la ci lu am solo ci crise boo xam ne daa am ci wàllu xam-xam, mu indil la ci ay saafara. Maanaam loolu li tax ñuy gën a jël ay bindi Serigne Touba mooy bu ñu xoolee ci wàllu tasawuf, ci li nga xamante ni si moom mooy azamaat yi nga xam ne moo am ci àdduna bi, dafa bokk ci ñi ci gën a indi ay saafara ci wàllu tasawuf mooy ku mel ni ki Serigne Touba. Ak boo delloo ci ay bindam, loolu daf cee indi ay mbir yu am solo. Moo tax au lieu que ñuy dem di jëli ñeneen di leen indi, waaye comme que fii am nañ ñoo xamante ni dañ cee def révolution boo xamante ne si benn sawara boo xamante ne si indi ci ay xolool yoo xamante ne si wax dëgg Yàlla am ngir nga gis ko ci feneen dana jafe. Moo tax nag ñu war a jël bind ñooñu, jël li nga xamante ne si moom mooy seen ay taxawaay. Beneen, gis nga kon ci azma boobu nga xam ne mooy azma bi aju ci wàllu xam-xam, gis nga saafara yi nga xam ne moom la ci nitu tasawuf yi indi. Bu ñu demee ci wàllu yar it ba tey, da ngay gis ne indi nañ ci ay saafara yu am solo ci loo xam ne dañ koo tanzir, muy théoriser ko, am loo xam ne dañ koo pratiquer, muy tatbiix. Tatbiix bi muy pratique bi, kenn ku nekk ci ñi fi nekkoon ci réew mi, ndax li tax ñu di leen jël exemple ñooñu gën a jege, te xëy na lee dañoo gis ne seeni mbir moom lañ gën a xam, moom lañ gën a maîtriser, te it ñu gis ne it li ñu ci indi ci xàll azamaat yooyu xëy na lay wax dëgg Yàlla am gisuñu ko ci feneen. Waaye ñoom ci jëf ji da ngay gis ne kenn ku nekk ci ñoom yar na ay mbooloo yoo xam ne ay nit yoo xamante ne si kenn ku nekk ci ñoom rek manees naa wax ne royukaay la ci ragal Yàlla, royukaay la ci sellal, royukaay la ci jariñ mbindeef yi. Waaw, gis nga sëñ Babacar Sy lam doon wax Seyd Alxaaji Malik naan: rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xatta staqaamu fa yaa lillahi man xaru. Nga xam ne yar na leen ba ñu nekk ñoo xam ne des yi dañu am istiqaama, amee ak jub, nga xam ne jub kocc. Waaw, fastaqim kama umirt, inna alladina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu wa axbaru bi anna al istiqaama nihayatu salahi wal karama. Nga xam ne kon defar na leen. Ak loolu nga xam ne ñi ngi askane ne Cheikh Sidiya moo ko waxoon sëriñ bu mag bi, am ñu ne sëriñ bu mag bi moo ko ko waxoon, waaye mooy antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sharwaaka. Nga xam ne kem ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare woon, yow yaa ko yare. Waaw, gis nga loolu mu nekk lu am solo. Noonu la sëñ Mbàkke Buso doon waxee ne yar na suñuy yaram, yar na suñuy ruux ba ñu nekk ñoo xamante ni ñu baax lañ, ñu sell lañ. Kon gis nga yar boobu ñoom dañ koo tatbiix, waaye dañ koo tanzir ci théorie. Bu ñu jëlee Serigne Touba, daf cee bind téere muy Nahju Xadaa il Xaaj. Lan la indi? Mooy yoonu teggin day mooy mag mi ne yërëm gone gi kem ni ko ay waajuram di yërëme, waaye gone gi it na wekk mag mi, ormaal ko, donte dafa xeebu sax. Tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir.
Ki nga tollool ay at nga def ko ne sa bopp. Wa jaalu mislika ka nafsika sawa li wajhi xaaliqin ala al arshi stawa. Waaye mu ne la mbooleem mbindeef yi na nga nekkee ñoom diirab jamono kem ni nga bëggee nga nekkee koog ñoom, kon na nga leen ormaal, na nga leen jox cër. Wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Daan ne la nag mboolem mbindeef yi sax boo leen di xool na nga leen xool bëtub cofeel ak yërmaande, te mooy lépp lu Yàlla bind nga xam ne moom sax waxatu la doomu aadama, waaye univers bi la la wax, wala li ñuy tuddee créature. Te mooy la mu wax ne irham uqayya jamia alxalqi kullihimi wandur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqa. Ci wàllu yar sa digganteeg sa waajur, noonu ngay fekkee mu wax la ne la toppal sa ñaari waajur, te nga moytandiku lépp luñ la tere, te nga topp seen ay ndigal. Wa burra walidayka warfuq bihima wa kun mubaadiran li amrihima wantahi an jumlati ma qad nahayaak anhu li rabbika fa yazdaada ulaak. Gis nga noonu ngay fekkee ñu wax la bu fekkee da ngaa ñëw ci mbooloo ci wàllu yar, naka nga war a comporté woo, mooy nuyu leen. Waaw, wa salliman ala alladi qadimta alayhi in taadduban talabta. Boo bëggee dugg ci néegab jàmboor, lan nga war a def mooy yëglul ba ñu wax la ne la ñëwal. Buñ ne la wut ñëwal wala ñu ne cell nga delluwaat. Wa in turid duxula baytil gayri fa ahlahu stazin tafuz bi xayri fa in humu qad adinu fi daaka fadxul wa illa farji an hunaka. Waaw, noonu ngay fekkee ci wàllu ñam, wàllu lekk, nga xamante ne si ëppal ci dana indil nit ki jafe-jafe. Nga gis ba tey nitu tasawuf yi ci indil la ci saafara, ne la waalam bi anna alxirsa li taami min mujibaati al aari wal malaami. Waaw, xër ci ak lekk daal bokk na ci li nga xam ne moom mooy waral gàcce ak li nga xam ne moom mooy waral yedd nga. Waaye ci wàllu colin, ñu ne la na nga fexe ba sa colin na baax, na correct, bul nekk koo xamante ne si da ngay wuññi say awra ci sa colin. Wa an sarawilika la takshif abada fa innahu min tarki aadabin yuad. Bu fekkee ci mbooleem mbindeef yi la, ñu ne la na nga nooyal say wax, na nga nooyal say wax, ndax loolu daa bokk ci jikkoy ñi nga xam ne dañoo ñaw. Wa layyini alqawla li kulli nnaasi fa innahu siyamul akyaasi. Daan ne la nag bul nekk di gëstu awray nit ñi. Wala takun multamisan lil asaraat wala tubaaxis abadan an awraat. Waaw, daan ne la nag na nga nekk koo xamante ne si boo àndeek aw nit ci ab tukki, na nga leen di dimbale ci lépp luy seen aajo. Waaw, wa in saaxabta qawman fi safar fa kun muinahum ala kulli watar. Waaye daan ne la nag boo bëggee àndandoo, bul ànd ak ku dese, bul ànd ak ku iñaan, bul ànd ak ku bari ay bëgg-bëgg. Lan la la wax? Wala tusaaxib in aradta suxba da safahin aw xasadin aw raxba. Waaw, noonu ngay fekkee ñu jàngal la ne la ci wàllu yar na nga fexe ba na ngay wax dëgg, waaye sa dig na nga koy matal, ndax yooyu day ñàkk wax dëgg ak wuuteeg dig bokk na ci li nga xam ne mooy ànd ab yàq. Waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min afati alxadisi anhuma jtanib. Waalam bi anna xulfa waadin wa kadib min afati alxadisi anhuma jtanib. Kon gis nga ci wàllu azma boo xam ne daa aju ci tarbiya, al azma tarbawiya, gis nga ñoom jëf nañ ci waaye bind nañ ci. Ñu indi ci exemple ku mel ne ki sëriñ bu mag bi, lii nga xam ne bind na ko ci, nga xam ne jàpp naa ne tey bu fekkoon dañ koo dugal ci jàngukaay yi ñu di ko jàng, bu boobaa jàpp naa ne société bi mën naa nekk société boo xamante ne si jëflante bi ci diggante doomu aadama yi dafay nekk loo xamante ne si lu baax lay doon, lu rafet lay doon. Waaye doomu aadama bi dana nekk koo xam ne jikkoom dana rafet ba li nga xam ne moom lañ ko soxlaa ci askan wi, loolu dana ko mën a taxawee. Bu ko defee ñu gis ne kon jëmmi tasawuf ci boppam, ba ci boo xoolee ci téere tasawuf yi ngay gën a fekk ñu am ay buntu yoo xam ne dañ koo jagleel ay cëru doomu aadama. Azamaat wala crise mboolem yi am ci àdduna bi, bu ñu jëlee ci wàllu économie, bu ñu jëlee lu aju ci wàllu social muy nekkinu askan wi, bu ñu jëlee lu aju ci wàllu yar, bu ñu jëlee lu aju ci wàllu doxiinu réew yi muy politique, lii lépp manees naa wax ne azamaat wala crise wala jafe-jafe yi ciy am, li koy def mooy lan? Mooy ay cëru doomu aadama, ay cëri doomu aadama, muy al aada.
Cër yooyu nag, boo demee ci niti tasawuf yi, seen ay téere, ñoom dañ koy jàngale, di la ko faram-fàcceel len lu ci nekk, ñu naan la bul ci def nangam, bul ci def nangam. Bu fekkee sa loxo la, ñu ne la bul ci sàcc, bul ci rey nit. Bu fekkee sa biir la, ñu ne la na nga fexe ba li ngay lekk na lew, li ngay lekk bu mu nekk loo xamante ni si lu araam la. Wax la nag lekk lu araam lan la la mën a jural. Bu fekkee sa pëy la, ñu ne la bul ci njaalo. Bu fekkee say bët la, ñu ne la bul ci xool lu araam. Bu fekkee say tànk la, ñu ne la bul ci dox jëm ci lu araam. Bu fekkee say nopp la, ñu ne la bul ci diglu loo xamante ni si lu araam la. Te yooyu yépp ñu lay wax ne la dafa araam, dañ la koy indil ci anam goo xam ne dañ la koy teqantalam, faram-fàcceel la ko, tuddal la ci ay mbir yu baree bari yoo xamante ne si boo ko xamee mën nga caa nattatle yeneen mbir yoo xamante ne si dañuy am taxawaayu mbir yooya. Bu ñu demee ci téere bu mel ni ki Tazawudu Subbaan, dana gis foofu Sëriñ Tuubaa indi fa bunt boo xam ne daf ne faslun fil a'daa, daa di wax ne wal taxfadu al a'daa batnun wa lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan saabicuha udnaani man laha raa an il maasi kulliha yantafia. Nga xam ne cër yi daal, fexeel ba bul ci mooy Yàlla, ndax boo ko sàmmee, wattu ko ba defoo ci ak mooy Yàlla, da nga jariñu, da nga jariñu. Gis nga kon nit ki bu sàmmee ay cëram rek ba nga xamante ne si li ko ci Yàlla sant lay def, li ko ci sun Borom tere mu bàyyi ko, bu boobaa mën nañoo wax ne kon jafe-jafe yii yépp ñuy wax ci àdduna bi, mën nañoo wax ne mën nañ cee mucc, mën nañ cee génn. Kon daal mbokk yi, buñ doon wax, dañuy wax ne jëmmi tasawuf moom fii ñu nekkee saafara la, solution la ci jafe-jafe yi nga xamante ne si moom mooy am ba ci wàllu social, suñu nekkiin. Dama ko fàtte, gis nga tasawuful islaami yi, rawatina fii ci réew mi ci Sénégal, bokk na ci liggéey bu am solo bu mu def, mooy bennat la jullit ñi. Maanaam ci tasawuf rek ngay fekk, rawatina ci sunuy réew, ay mbooloo yoo xamante ni dañoo askanoo ci tasawuf, ñenn ñi askanoo wun ci tasawuf, waaye da ngay gis ne jàmm dafay lal seen aw nekkiin. Te loolu fii ci sunum réew, bu ñu mënee wax, bokk na ci li fi jëmbat jàmm jooju, mooy mag ñi fi nekkoon di askanoo ci tasawuf. Ànd ak loolu lépp nag, ñi ngi doon askanoo ci ay tarixa yoo xam ne yu wuute la. Nañu jël jëflante bu amoon diggante Cheikh Abdullahi Niass ak Seyd Al Hadji Malick, am diggante Serigne Touba ak Cheikh Abdullahi Niass, am diggante Cheikh Abdullahi Niass ak ku mel ni ki Serigne Touba, am diggante Serigne Touba ak Seyd Al Hadji Malick Sy, am diggante Cheikh Saadu Abi Serigne Touba. Nga xam ne ñooñu boo doon wax seen ay alaqaat, seen ay relation, loolu da ngay gis ne ci côté social indi na li nga xam ne moom mooy ak stabilité ak dal. Ba saa yu nu demee ba sunuy mbir bëgg a jaxasoowaat, ay kàddu, ay xuloo, nangam ak nangam bëgg a jóg, da ngay gis ne dañuy delloo si waat relation jokkaloo boobu nga xam ne moom la mag ñi amoon, mu nekk loo xamante ne day nekk xàll ci li nga xam ne moom mooy azma bi nga xamante ne si moom mooy am, nga xam ne repère lay doon, marji lay doon, delluwaay lay doon. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la, loo xamante ni si jàpp naa ne daal tasawuf moom biñ ko xamee ba léegi, dañu koo xam ci rattaxal ay diggante, dañu koo xam ci li nga xam ne moom mooy wàllu jàmm, dañ koo xam ci rattaxal ay diggante, dañ koo xam ci wàllu jàmm. Mbooleem li ngay dégg ci àdduna bi ci rey ay bakkan, ci wàllu terrorisme, ay kuréel yoo xam ne dañuy askanoo ci lislaam, wala ñu ne dañuy askanoo ci lislaam di ko woote woo di ko def, da ngay gis ne comme ni ko docteur Xaadim waxee wala suñu Xaadim, ñoom day école wala jàngukaay ya ñu génne wala doctrine ba ñu amee bokkut ak li nga xamante ne si moom mooy wàllu tasawuf. Kon di sant mbokk yi bu baax a baax. Lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a participer ci waxtaan wi. Ñu ngi jégalu bu baax a baax ci guddal gi, di ñaan sunu boroom defal ñëpp tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Madiama ci commentaire yu am solo yi nga xam ni def nga ko ci ginnaaw waxtaanu Serigne Khadim Bousso. Di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq, muy loo xam ni képp ku ko bàyyi xel rek dina jëriñu. Mooy li Serigne Khadim indi ak li nga ci toftal, muy lu am solo te ba jara bàyyi xel lool.
Sant nañ leen bu baax. Xam naa après dañuy ubbil mbokk yi ñu indi seeni commentaire ñoom itam, incha Allah. Waaye tamit képp ku am looy laaj Sëriñ Xaadim, moo ngi toogandi di xaar, incha Allah, lu ko mbokk laaj ci biir thème bi rek, incha Allah dina ci tontu kem kàttanam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.